Mbokk yi ñuy teewlu ci Jàllale TV, dal leen ak jàmm. Pape Sané di journaliste nekk fële ci diwaanu Walfadjri dellusiwaat na nag ci dossier Adji Sarr ak ki nga xamante ne moom mooy Ousmane Sonko. Maître El Hadji Diouf mi nga xamante ne daf doon wax ci atum 2022 dinañu jugé boobee dossier. Pape Sané nag nee na jaratu ko, ndaxte jàpp na ni jamono ji ñi nga xamante ne ñoom ñooy média yi la ñu war a duut baaraamu tuuma, ndaxte ñoom ñoo diffusé yooyu information. Waaye nag jàpp na ni nag Ousmane Sonko jamono ji luñ ko war a toppee mooy mbirum complicité. Jaratul nag benn yoon ñu yëkkatu beneenum mbaranum kiiraay mu Ousmane Sonko fa nga xamante ne nag moom mooy ca pencum ndaw réew ma. Pape Sané nee na d'accord na nag ñu daal di nag yëkkati ay daan daal di teg, waaye nag dafa war a yemale, warul am li nga xamante ne moom mooy xaaja ak seen. Bu fekkente ne yoon jàpp na ne Ousmane Sonko moo tooñ, mu daal di koy daan. Bu fekkente ni tamit dañu ko tooñ, ñu daal di nag daan ki nga xamante ne moom mooy Adji Sarr. Jàpp la benn yoon ne fii ci Sénégal war nañu mën a nag jël li nga xamante ne moom mooy wàllum yoon di ca rax li nga xamante ne moom mooy politique, ndaxte loolee dafay suxal li nga xamante ne moom mooy suñu wàllum démocratie. Gannaaw ba ñu ko laajee lu tax dossier Adji Sarr ak Ousmane Sonko daal di yàgg loola, Pape Sané la mu xamle mooy respecté na, maanaam jox na cër bu baax a baax ki nga xamante ne moom mooy Adji Sarr, waaye nag jàpp na ne bile dossier nekkul dossier boo xamante ne nag dafa sérieux. Pape Sané nee na bés bi nga xamante ne nag Adji Sarr daal dinay présenté ab certificat médical, bu fekkente ne woon nag ab procureur bu sérieux la, dafay daal di nag dakkal procédure boobee nag, daal di nag sàkku ab renseignement judiciaire ngir nag képp ko xamante ne nag laale nga ci mbir ñu daal di lay déglu. Te nag Pape Sané nee na bu ñu sukkandikoo ci bile certificat médical ki nga xamante ne moom mooy Ousmane Sonko, kon nag jamono ji duñ ko toppee nag mbirum viol, waaye nag mbirum menace de mort lañu war a toppee ki nga xamante ne moom mooy Ousmane Sonko. Pape Sané yemu ca, nee na nag 2 weer ci gannaaw Adji Sarr bërëb ba ñu ko dencoon nag dafa dawoon, te nag boobee xibaar moom da koy dëggal. Gannaaw ay négociation yu ñu amal, loolee tax Adji Sarr daal di dellusiwaat ca bërëb ba ñu ko teg. Te nag jamono ji mu ngi dëggal ni du benn mbokkub Adji Sarr bu xamante ne moom la nekkal, maanaam ko xamante ne nag bokk na ak moom deret. Loolee nag Pape Sané mu ngi ko xamle gannaaw ay audio yoo xamante ne Adji Sarr dafa am kenn kum ko doon weccante, te yooyu audio sax moom jamono ji mu ngi ak moom. Loolee tax mu daal di gëm ne Adji Sarr dafa daal di dawoon. Pape Sané yemu ca, yeneen i révélation yu doy waar la def, ndaxte nee na nag fi ak 2 weer rek Adji Sarr dina génn réew mi nga xamante ne moom mooy Sénégal. Waroon na ko def sax ci weeru décembre bi ñu nekk, waaye nag réew ma mu dëgmaloon ngir dem fa jamono ji dañu tëj seeni frontière. Waaye nag ab ultimatum la joxe, 2 weer yu ñu dëgmal Adji Sarr dina génn fi nga xamante ne moom mooy ci diwaanu Sénégal. Pape Sané moo ko daal di xamle. Jërë ngeen jëf mbokk yi, loolu fii ruusandi woon ci xibaar. Ñu leen di sant, di leen gërëm, di leen wax nag ngeen wéy di suivre programme yu Jàllale. Abonné leen ci suñu page te bu leen fàttee benn yoon bës cloche de notification bi ngir jot bépp vidéo bu Jàllale dugal.